Le mbër des Joola. Joola jàmm tukulóor. Benn instant nga dugg si ci arène bi, fas yéene dem dóorante ji. Jóge ci benn niveau, accéder ci beneen niveau. Sa premier combat dans l'arène, est-ce que yaa ngi fàttaliku kan nga bëre?
Waaw, mais balaa loolu noonu, bu ma jógee ba yeew, am na làmb yoo xamante ne mbapat dama tamit mooy loolu. Bëri naa Mañi Kayre. Mañi bëri nañu xaar Yàlla.
Mbagnick Diouf Kayre.
Mbagnick Diouf.
Rakku Diène Diouf Kayre.
Kayre, waaw. Ma daan ko.
Nga daan Mbagnick.
Ma daan Mañi. Dem naa ba Mboro tamit, sama papa ji toog. Mu ma fa yóbbuwoon liggéey, entraînement def ma dara. Booy bi fa gën a tëx. Ma jàpp ko, daan ko.
Nu mu tudd?
Cànnaar la tudd.
Cànnaar.
Cànnaar, waaw.
Nga bëre moom, daan ko.
Mboro, waaw, ma daan ko.
D'accord.
Ma dem tamit Tambacounda. Benn waay yoo xam ne moo leen fa mën, lu ñu fa teg ñu jël ko. Waaw, jour boobu poids lourd laa bëre, ma daan gaa yëpp, jël luñ fa teg.
Nga jël mise bi.
Ma jël mise bi, waaw.
Finalement nag nga dugg ci arène bi.
Waaw, finalement après bi ma kii ñëwee, ma dugg ci arène.
Sa premier combat dans l'arène, nga bëre kat?
Ma bëre ak Géant ma.
Géant Eumeu bu Bullaal.
Waaw.
Thiaroye.
Waaw.
Bu Thiaroye. Moom nga bëreel sa premier combat.
Sama premier combat, waaw.
Finalement?
Finalement ma daan.
Nga daan.
Parce que balaa ma bëri moom, daa am benn boy bu mu bokkoon écurie. Boy woowu moom ak kooku noonu ay gaan lañu. Ñu bokk benn dëkk. Mais moom daf ma jàppale contact, mais waxuma yow sama mbokk boobu ngay bëreel. Mais après buñ ma jàppalee entraînement contact ba pare, Moussa, mais dafa yoxosu, combat boobu feeñul sax. Mais après bu mu bëree ba combat bi kii, mu ne ma: "Booy, yow kii su la daanoon damay naan dañ laa tayle, parce que kii nii mbër kaamil la, yàgg naa bëre. Te yow moo la jiitu si làmb, te yow bii mooy sa premier combat. Man xaw ma la mënoon naa la wax bu ko jël, mais xaw ma lu tax daal waxuma la ko, waaw. Mais yow Yàlla dafa def yow da ngaa tëx si
Mais daal sa premier combat da nga ñëw ne Géant Eumeu xajal ma ma jàll.
Waaw, parce que man lu dama ne lu sama maam yi gars yi ñàkk leen tudd ci làmb, te ñoo xam te ne ñoo bokk ci làmb, gars yi wa ñàkk leen tudd ci làmb. Ay ñoom conkas yi lu ñu jëlu ci làmb. Man dama yaakaar ne dama ko war a jël si làmb.
Mission bi yow yaa koy àggale.
Maa koy àggale parce que ñun dañoo am cër ci làmb.
Sa turu famille fu ñu àggul ci làmb, jàpp nga ne yow yaay ñëw mottali mission bi.
Waaw, yaakaar Waaw.
Ba famille Diatta ñu ne seen cër ci làmb mi ngi nii.
Waaw, bu baax.
Waaw, léegi nga ñëw rek ne Géant Eumeu, da nga ñëw rek ne ko xajal ma ma jàll, da nga ñëw rek jàpp ko daal.
Waaw.
Sa deuxième combat nga am kan?
Sama deuxième combat maam Bébé Lambaay.
Bébé Lambaay men.
Waaw.
Bébé Lambaay bu Bawol.
Bu Bawol, waaw.
Bawol Bawol mbooloo.
Waaw.
Bi nekk ñoom Tapha Tine.
Waaw, moom.
Là aussi.
Waaw, ñu bëri làmb ju metti. Waaw, Yàlla daf ma daan.
Nga jàpp ko daal.
Waaw.
Nga signé le doublé. Man maa lay bàyyi xel depuis sa premier combat. Da ngay ñëw bëre loo xam ne damay xool xam ne kii il tâtonne pas, maanaam kii li muy def tandu ko, da koo mën. Nga bëre sa premier combat daan. Deuxième combat nga daan. Ñu taxaw nga ne ma grand bi, man la naam, nga ne ma nañ ma jox booy yi, ma ne la defal ndànk.
Waaw.
Bul laaj booy yi, nekkal sa yoon. Booy bëre di daan di daan di daan, seen combat day dem ba imposé wu, dañ lay jël par la force. Mais instant bi boo leen di laaj, dafay mel ni da nga leen di may sax benn cote sa kaw. Nga bërewaat sa troisième combat, yaakaar.
Waaw, suma troisième combat mu bëree man ak Zeus.
Zeus.
Waaw.
Zeus bu école de Lirou Diane.
Waaw.
Bu Guédiawaye.
Waaw, ma daan ko.
Nga jàpp ko daan.
Ma daan ko jël bu rëy, waaw.
Mais combat bi nga xam ne da nga ko jël, am na ñu bari ñoo xam ne waxuñu la dara. Mais ñu bari dañ jàppoon da ngay daan.
Waaw.
Mooy sa diggante ak Laye Zarko.
Waaw.
Boobu daanoogul. Mën a bëre, yow daanoogoo sax, moom tamit daanoogul. Mais Laye Zarko dafa mën a bëre, il est très fort techniquement. Combat yi mu bëre ci arène bi yëpp dafa daan. Combat bi taxaw, ah booy jour ji.
Waaw, ñu bëri loolu lañ ma wax sax moom.
Ah, am na ñu la ko wax.
Waaw, ñu bëri dañ ma ne woon damay ñaan même.
Ah.
Ménagère bu ma ko jox sax.
Voilà.
Parce que dama ñëwoon ñu daje kër ménagère bi. Man ñu utal ma cinq adversaires.
Waaw.
Adversaires yëpp toog.
Waaw.
Ku nekk Waaw, ku nekk kuñ ma jox ñu ne ma déedéet boo yow ñun duñu la jël, xam nañ la.
ku la jox mu fente.
Far Yàlla moom mu tëll moom tamit di bër combat, ñu yokk boo yooyu, boo yooyu bañ. Ma ne man pourquoi pas duñ ma ko jox ñu bëre. Ménagère ne ma yii kii moo la mën, kii rakk Zarko la. Ma ne ko lan mooy rakk Zarko?
Nga ne ko lan mooy rakku Zarko?
Lan mooy rakk Zarko?
Lijjanti woo loolu?
Non, gëw ma loolu.
Yow lijjanti woo kii rakku diw la wala kii?
Non, gëw ma loolu si boppam.
Ok.
Gëw ma ay rakk diw parce que li nekk ci diw nekkul ci diw. Waaw, lu nekk ci Zarko nekkul ci rakk ji. Waaw, ba tax ni man dama gëm sama bopp ne ku ma daal sama bët ne mën naa la daan daal, gëm naa ne mën naa la daan.
D'accord.
Ba tax ne ma ne nañ ma ko jox.
Jour ji arbitre sifflé génn seen diggante.
Waaw, Yàlla def ñu bëre. Waaw, ñu léewtoo bëre.
Bëre bu rëy.
Bëre bu rëy. Yàlla def, waaw, ma dugal ko ay coup mu kaawate, ma daw.
Kaw dëggu.
Waaw, kaaw bu dëggu. Ma daw këf ko.
Nga daw paqueté ko.
Waaw, paqueté ko.
Wàccee.
Waaw.
Mu am déception. Mais nag aussi C'était un combat boo xam ne c'était le combat des invaincus. Nga toll ci 3 combats, 3 victoires, moom mu toll ci Non, boobu yaa ngi toll ci 3 wala 4?
Quatre combats. Quatre combats.
Non, boobu Géant Eumeu nga bëreel. Zeus.
Waaw.
Ak ki nga mujjee tudd, nu mu tuddati?
Ak Lambaay.
Bébé Lambaay.
Bébé Lambaay.
Trois combats nga am.
Lambaay.
Waaw, mais trois victoires nga signé instant boobu.
Waaw.
Moom moo nekkoon sa quatrième.
Waaw.
Non, dama ne avant ngeen di bëre, yow trois victoires nga am, moom mu am trois victoires.
Waaw.
Yaa ngi may dégg, daanoo ko, daanoo ko.
Waaw.
Ñu boole leen, fale am ku daan, am ku daanu, fale am ku dem, am ku xaar.
Waaw.
Mais nga ñëw jàll.
Waaw.
Waaw, aussi da nga ñëw ne Laye Zarko xajal ma ma jàll, damay dem.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Nga signé sa quatrième victoire.
Waaw, signé sama quatrième victoire.
Léegi nag ñu jóge ci, avant ngay bëri Laye Zarko, toog nañ nga ne ma grand bi, man la naam, nga ne man nañ ma jox Baye Mandiaye. Gis naa li muy bëree te kooku sama combat mag moom day metti, day neex. Ma ne la booy yaa ngi tudd koo xam ne der la, nga ne ma wóor na Yàlla sama combat moom day booy yi du ma seen morom. Foog ñu jox ma ay ndaanaan. Ma soog a mën a wane sama bopp, loolu nga ma tegal.
Waaw, loolu laa la tegal.
N'est-ce pas?
Parce que waaw.
Léegi bi nga daanee Laye Zarko, comme ni ma la expliqué woon, dama ne woon booy daan di daan, gars yi dinañ la jël. Bi nga daanee Laye Zarko, kii dafa nangu, Mbagnick dafa nangu, kii waay, Baye Mandiaye dafa nangu jël sa avance. Combat bi taxaw. Jour ji mu nekk combat capital, combat bu metti. Avant combat bi, nee naa gars yi, ñu ne ma naan man leen man sama combat mooy Hercule bu Thionck Essyl ak Baye Mandiaye. Parce que kenn mi ngi ci 4 combats 4 victoires, kenn nekk ci 5 combats 5 victoires, kenn daanagu ci. Combat boobu ku ko tardé, tardé nga lu rëy. Mais booy jour boobu.
Waaw, jour boobu bés la rek, bés la comme yeneen bés yi rek.
Non, mais bés bu spécial la woon. Combat bu spécial la woon.
Combat bu spécial la woon boo xamante ne ni ñaari mbër yoo xamante ne ñaari ndaw yoo xamante ne dañoo tëx daal.
Nekk ci yoon.
Waaw, dañoo tëx ba pare nekk si yoon. Baye Mandiaye, comme ni ma waxee rek, tëx na. Am naa booy yu fi daan. Ñëw parcelle. Daan fi Saara. Daan doomu parcelle. Man ma ne pourquoi pas man ma nekk doomu parcelle di représenter parcelle, su ma gisee ku fiy daan doomu parcelle, man daf may metti. Te ba pare ma nekk ndaw, moom mu nekk ndaw. Ma ne pourquoi pas duñ ma ko jox mu bëre, parce que man mbëri defi laa ci boppam. Dama bëgg mbër bu mun a bëre ba mën lu muy def.
Waaw, mais boobu dafay dugg duur duuraat.
Waaw, dafa dugg.
Dafa signé le doublé à parcelle.
Waaw, ma ne pourquoi duñ ma ko jox, man ma freiné ko. Waaw.
Mais combat bi metti na.
Waaw, ñu bëri combat bu metti.
Xeex, bëre.
Bëre. Waaw, far Yàlla daal boo naree daan cuune nga doon ma daw dem jàpp tànk. Ma jàppee tànk, far Yàlla dama xëcc tànk bi daw dugal beneen, sama tànk génn. Fekk moom ngàll na sama ngemb li. Bu muy ngàll sama ngemb li, balaa maa jekk-jekkal tànk bi mu daw kal ma fii, tourné ma. Man tamit balaa maa def rotation pour jóg, moom pakate na ma.
Far mu paqueté la.
Pakate na ma.
Wàccee la.
Wàccee ma, waaw.
Nga daanu. Mais booy bi nga daanoo siisu nga.
Waaw, noonu la fa mën a demee.
Fi ma taxaw maa ngi téye sama appareil, mais tuuti ma dugg ci géew bi pour wax ak yow ne la booy bàyyi li ngay def.
Waaw.
Parce que da nga siisu ne tee doo génn.
Waaw, mais dama ne woon gars yi, ma ne leen man gëw ma ne mbër bu daanoo war na siisu, war naa def nii quoi. Dama ne woon gars yi, ma ne leen mbër daal boo daanoo, da nga war a fakastalu, nga jóg dem ñibbi.
Waaw, léegi Xam-xam boobu fu mu la jaar jour boobu, yow instant boobu lan nga sentir ba tax nga ne dee doo génn, gars yi dañ la yenu nga fi taxu fi taxu?
xam ne Yàllaa dogal. Lu ma yeyoo Yàlla rek xam man dama ne woon jour boobu waruma daanu. Du combat boo xam ne waroon naa ko Voilà.
war a ñàkk. Ah, combat de déclenchement la woon.
Waaw, du combat boo xam ne man waroon naa ko
Parce que Baye Mandiaye combat bi ubbil na ko leneen.
Waaw, ubbil na ko leneen.
Ce qui veut dire que ne yow boo ci génnoon, combat bi da lay ubbil yeneen opportunité.
Waaw. Voilà, loo tax nag dama ne woon du combat bu ma waroon a mën a ñàkk.
Aussi est-ce que xalaatoo tamit staff bi, gars yi nga mobiliser, est-ce que loolu tamit demul sa xel instant bi nga daanoo président?
Waaw, ak loolu ma mobiliser mobilisation boo xamante ne Bu am solo lu ma dugal stade.
Am solo. Joolaa yi bàbbeeku fépp ñëw taxaw feesal stade bi.
Billaahi, waa doom parcelles yi jóg fu nekk ñëw jàpp ci combat bi. Waaw, ñu gars yi mooy loolu, ñu mobiliser lu rëy dem stade daal. Mais lu Yàlla dogal daal jàmm ci dara, loo tax daal ma gënoon a siisu daal. Waaw.
Mais défaite boobu passé na. Ah booy, sa carrière am na benn tache noire. Bëri nga daan daan daanaat, mais instant bi sa carrière am na benn tache noire. Am nga benn défaite ci làmb ji. Ah léegi nag da ngay projeté wu sa kanam ah.
Waaw.
Signé nga quatre victoires, benn défaite, palmarès bu correct la, bu respectable, parce que bëre daan daanaat rek exploit la, mais affilé quatre victoires exploit la, mën naa ne ndaanaan moo koy def. Ah nga am benn défaite, n'est-ce pas? Léegi nag da nga war a jóge ci benn palier avancé, léegi fan nga jëm?
Man?
Ah.
Ah, samay morom yaa ngi fii rek, man xam nga la laa bañ ay dawante bi affaire yooyu noonu.
Ok.
Waaw, dawante bi booyee dañu nekk ay ndaw. Nga war a bëre di laaj wala ngay toog di année blanche wala di xam nga. Te loolu warul ci mbër bu ndaw daal. Boo nekk ay ndaw bokk benn loo bi. Xam nga ku nekk mooy trésor moromam.
Bokk benn catégorie.
Waaw, benn catégorie.
Da ngeen war a mbëkkante ci seen biir.
Da ngeen war a mbëkkante, bëre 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 bu neex, parce que Jamono ñun ñoo yàq làmb ji de.
Non, mais nag yéen seen bëree dafa neex, yéen seen i combat dafa neex.
Waaw, loo tax nag gars yi yàq làmb ji. Man dama ne gars yi ñu ñëw ñu bëre, ñu neexal làmb ji, làmb ji avancé. Parce que booyee di dawante di jël ay ñoo xamante da nga di faxas benn faxas, làmb ji jeex. Xam ne yaa ko mën 100 000 yoon. Loolu amul benn sens. Xam nga ne après kooku boo ko daanee ba pare da ngay jëlaat ku nga doon daw. Kon amul benn sens, nañu jëlante suñu biir bëre daal.
Xale yi nañ jëlante ci seen biir bëre.
Ñu jëlante suñu biir bëre.